Am na benn artiste boo xam ni ñu koy wax Wally Seck. Xam ngeen ni fan yi def na benn sortie pour wax ni dañu ko singli, dañu ko nangam nangam. Donc dana jël benn pool d'avocat ba topp ay nit ak peut-être sax yenn sites yi, yenn benn certaine presse. Léegi nag ñun, kenn ci ñun pour le moment jotagul na, muy Makhtar Sarr. Donc citation directe bi mi ngi nii jotu. Wally Seck, sa baay Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, kenn mësu koo tudd tudd mbirum góor jigéen, wala boog fàttaliku ma ko man. Laay Bamba Mbuub ma nga xam ni moo ko teete ci wàllu woy, kenn mësu koo tudd tudd ko ci tudd ci ab lu sew wala lu ñaaw. Man de mësuma koo dégg. Réew mii ñi fi jaar ñépp ci ay woykat, ñiy def musique traditionnelle, ñi def musique moderne, ñiy def nu ñu tuddati sax mbalax, ñiy def musique yu yeneen yi ci des, moo xam salsa la, moo xam hip hop la, moo xam yi ci des. Man daal moom dong lañ ci seppi, muy ni muy benn sëb ci mboolem artistes yi nekk Sénégal dong, yow lañ ciy tudd tudd mbirum góor jigéen. Lan moo ko wax? Jigéen ñi wax nga naan dañ ma ko jox, xaw ma ko woon, nangam nangam nangam. Te li gën a grave, ci mois de juin ak juillet ci nga koy def. Mois de juin, ñëpp xam nañu mooy le mois des fiertés, mooy weer wi góor jigéen ñi tànnal seen bopp ngir ni ci lañ war a siggi, ndax siggi nañ. Un certain 17 mai lañ leen retiré woon ci feebar yi, juin moo ci topp. Fi mu ne ñu tànn weer woowu di ci màggal seen i màggal, ñoom góor jigéen ñi di ko def sax ba ci début de juillet. Seul njaaxum yi ngay def yépp, yaa ngi koy def ci tànn ci waxtu yi. Alors ba noppi nga ni da nga ko def te kenn du ko wax. Loolu mu tege fan? Lii t-shirt bii yaa ko sol ci sa concert. Bi nga ko solee ba noppi, góor jigéen yu Sénégal ñoo la njëkk a ndokkeel ni le Sénégal célèbre le Pride 2019 à sa manière lors de la victoire à la CAN 2019 contre l'Ouganda. Tous les moyens sont bons pour se faire entendre. Lii góor jigéen yu Sénégal ñoo ko bind ci seen Twitter, te pourtant weddi woo ko. Ñoom ñoo ni yow yaa leen njëkk a amalal gay pride, muy fête gi góor jigéen ñi di am. Góor jigéen ñi Sénégal ñoo ko def. Mi ngi nii, le 5 juillet lañ ko def 2019. Alors góor jigéen ñi nekk Stop Homophobia officiel, gis nga ñoom dañu wax ni: félicitations à toute la communauté LGBT+ sénégalaise et à l'artiste Wally Seck pour son engagement et son courage en dépit des injures et menaces qu'il continue de recevoir pour avoir arboré un t-shirt arc-en-ciel en soutien. Nous sommes à vos côtés, vous pourrez toujours compter sur nous. Gis nga di góor jigéen yu Europe ñoom ñoo ko def, di ndokkeel Wally Seck ci jàppale gum leen di jàppale. Kon yow buñ doon dañ lay jiiñ ak ndëmmit, fekkuñu la sax ngay seeñu yeeli yeeni gone, yeeli mag mu màggat ngay nekk di signé, seeñu ko, seeñu yeeli ndeyam, seeñu yeelu bàyyam. Kon loolu ku ko def, buñ la jiiñatee ak dëmm, yaa ko teg sa bopp. Man nag Ababacar Mboup maa ngi xaar sama citation directe. Dama ne yow Wally Seck yaa ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal, te du tey nga ko tàmbali, yàgg nga ko def. Man nag duma xaar sama citation directe. Man wax ma rek fi ma koy jëlsee, man maa koy jël si sama bopp man. Te it maa ngi woo Sénégalais yi yépp it ñu def même déclaration bi, mu porté ñu plainte ñun ñëpp. Yow moomoo nit ñi. Ensuite bu mu waxee am ñenn ñoo xam ni dañuy bëgg a divertir nit ñi quoi. Lii parenthèse rek la, dama ciy jaar, damay jàll, parce que moom taxu ñoo jóg. Ñun suñu débat da suñu combat dafa transcender ay personnes. Mais moom, man li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Bëgg lu ma ko fi mu nekk nii coono ci bàmmeel, bëgg lu ma ko merum Yàlla, jamais. Alali àdduna jaru ko. Boo waxee ñu naan ay am succès ci nit a leen jur, ay nit ñoo xam ne dañ leen a yaakaaroon ba dénk leen am réew, ñu war réew ma jaay leen, dem jaay leen France. Mais ñooñu nit leen jur, am nañ ay mbokk. Kooku du argument. Beneen bi ci des, dafay def lu baax.
Mais def lu baax, bala ñu laa laaj nit ki looy def lu baax, sa alal fu mu jógee d'abord ba pare. Def lu baax loolu, Pablo Escobar ndax daawul def lu baax? Tabax cité, jël ay nit dëkkal leen ca, di leen dundal, loolu ndax lu baax la am de? Pourtant te ci drogue la doon liggéey ak xaalisu drogue ak di rey nit. Est-ce que kon foofu rek doy na comme argument? Wala boog am nay mbokk mi fii, mbaam yi sax am nañu mbokk, ndax ndey mbaam bàyyi mbaam la, ginaar yi am nañu mbokk, xar yi ami mbokk. Kon fii koo fi mën a jël ci réew mi am na mbokk. Kon mbir mi du lool, mbir mi mooy yii muy def na ko ba moom moomul réew mi, gone la, il a tout l'avenir devant lui. Na góorgóorlu ci li muy def, def ci focus te gëm boppam, jéem a roy ci baayam, taxaw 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 ngir fépp fu nit ñi yegg war na fa mën a yegg ci secteur boobu mu nekk, mais pas de manière subtile di dugal yëf yi nga xam ne sénégalais yi bëgguñu ko tey, bëgguñu ko. Loolu ça ne passera pas. Loolu na leer nañ. Man nag wax naa leen sama citation directe, man soxlul nga ma ko indil ci huissier. Yow fu ngeen wax leen ma jour bi ngeen ko kii, man maa ngi ñëw dellusi ko sama bopp man, te maa ngi xaar sama bos aussi vraiment sama citation directe, parce que Wally Seck moom mi ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal. Ma répété waat ko, Wally Seck mi ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal. Alors c'est ça. Yow, tu n'es pas le seul artiste au Sénégal. Il y a des artistes beaucoup plus calés que toi, hein. Accédé nañ fi mu nekk nii ci ay sommité, kenn mësu leen a tudd ci mbiru góor jigéen, parce que defuñu ko, waxuñu ko, te nit ñi aussi duñ tooñ. Ñun lu ñuy mën di wax, suñu tërayu bàmmeel lañ ciy jiital. Ñun waxuñu pour suñu poche, waxuñu pour suñu biir. Kuy wax nga sa poche ak sa biir, waxuma ko. Nit ñi yegg nag ci naan yeneen di dugg ci yeneen détails, ñooñu moom vraiment ñun du amuñu lu ñuy wax ak ñoom. Ndax Ànd Sàmm Jikko Yi bi mu jógee ba léegi, gouvernement bi dafa jóg ak ñetti stratégie en D, muy divertir, diviser et discréditer. Léegi nag dañ ci bëgg a yóbbu en fait beneen D, muy quatrième D bi, mooy diaboliser. Ñaan way ku jikkoo dama juri sa doom ñu jikkoo bi nangam ak nangam ak nangam, parce que ces gens là dafa mel ni dañuy fàtte ni bis penc ba dana ñëw. Yonent yi li taxoon ñu yónni woon leen loolu la, mooy defar ay jikko. Ñun sàmm lañu wax, dañ fi fekk un existant boo xam ne dañ ko war a sàmm. Te nit ñi ku ciy waxit na nga bàyyi xel sa borom, na nga bàyyi xel bis bi nga njëkk a tëdd laloo sa ndeyjoor bi nga tëdd ci bàmmeel, kenn du la ci fekk. C'est très important. Ku mu neex nag lu la neex wax, ñun détails yooyu géré wuñ ko. Mais man daal, en tout cas personnellement, maa ngi xaar sama citation directe mu war a jóge ci Wally Seck. Maa ngi koy xaar vraiment, te yàkkamti naa ko trop aussi.